Final ndeysaan, final lambu Kër Ndiène, Cheikh Abel Production moo ñu fi oo. Nous sommes le vendredi 5 décembre 2025. Mise bi toll ci juróomi nag ak enveloppe 25 000 francs CFA. Djidjack Djilass, borom région de Fatick, borom arrondissement Fimela, ndeysaan, contre Mbourok Ndambe, le phénomène borom Mbour, le chouchou des amateurs. Aca, final baa ngi noonu, Mbourok Ndambe, Mbour, Djidjack Djilass. Arbitre teel na leen jox avertissement de, ku ne am na avertissement. Aca, Cheikh Abel Production Kër Ndiène sifflé na final ba. Arbitre ba Moussa Keita, borom Diafat. Mbourok Ndambe, Djidjack Djilass. Mbourok Ndambe, Djidjack Djilass, ndeysaan, première finale kii di Mbourok Ndambe ci saison bi, saison 2025 2026. Djidjack Djilass, Djidjack ndax joo jël ak avertissement. Mbourok Ndambe am na deux avertissement, nee na dafa dóor. Ndeysaan, cey final bi di bëgg di ziar waa Kër Ñeen, waa commune bu Ndiédieng ak li ko wër, waa Kër Socé ba Kaolack. Ndeysaan, di leen jox rendez-vous suba ci Ndiaffate, lambu seen production, benn nag ak 50 000. Waaw, waaye suba tamit ci Ngelu, mise ba poids lourd 600 000 de francs CFA Ngelu. Waaye gannaaw suba dimanche fële ca Sadioga, ndeysaan. Waaw, poids lourd ba set nag la foofu ci Sadioga dimanche. Waaw, Ndangaan Samb aussi am na lambu dimanche ba, ndeysaan. Arène Adrien Senghor aussi am na lambu dimanche ba. Waaw, ndeysaan. Waaye man wajuru am na lambu le 9 ak le 10. Arbitre sifflé na, arbitre sifflé na, arbitre sifflé na. Lan mooy xew? Mbaa du joxe waat avertissement? Ëpp nga joxe avertissement de. Waaw, arbitre moo ngay wax ak ñoom, Moussa Keita. Ndeysaan, Mbourok Ndambe daa bëgg a waaxu Djidjack, mais Djidjack du nangu loolu. Waaw, arbitre ba sifflé waat na. Koni bi final, koni Mbourok Ndambe, ndeysaan. Cee sa mbër baa ngi noonu, waaye moom moo koy Mbuur, sa mbër baa ngi noonu. Ba Aman Njaay, sa mbër baa ngi noonu, moom Ndambe, borom Sibassor, borom Kaolack, borom Mbuur, le phénomène. Ndeysaan, Ngam Badiane Djilass, maa ngi lay bëgg di la ziar. Ibou Sarr Djilass, maa ngi lay bëgg di la ziar. Waaye Jam Senghor Djilass, du ma la fàtte, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, sunu grand Doudou Niane, borom Djilass. Arbitre ba, combat ba jeex na, disqualification. Arbitre disqualifié na Mbourok Ndambe, nee na daf ko dóor, disqualifié na ko. Non, Djidjack jeex na, c'est le sport, jeex na.